Sama xol sedd na bi ma fi yegsee tey. Yàgg na di sedd, waaye tey la raw. Ci loolu may gërëm waa groupement Kafo bu Fat Kébé bi woote bés bi. May gërëm mbokku artistes yi fi nekk yu nga xamante ne ku am lu la naqari, bu ñu ñëwee jàkkaarloo ak yow wax, nga fàtte sa naqar. Loolu am na solo. Maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di kontaan bu baax a baax a baax ci seen prestation. Maa ngi nuyu sama soxna si, trésorière association coiffeuse yi, di soxna sama xarit bi ma màggandool, di rafetlu seen taxawaay ñoom itam, ndax ñu ngi gunge jigéen ñi ci lu ñu man. Di ñaan Yàlla rek jàmm sax ci Casamance, jàll jàmm sax ci Sénégal. Di rafetlu jotaay bi, ndax ay nit bu ngeen dëkkee ci gox, dafay jaadu ngeen joxante loxo, fasante kóllëre, jàppalante, dimbalante ci xel, ci xalaat ak ci lépp lu baax. Seen ndaje bu tey ji nag day firndeel ni rek ni da ngeen jàppante yéen ñii comme ñu bokk ndey ak baay. Booloo bi ngeen booloo ni yàlla na yokku ba ngeen doon exemple ci ñeneen ci yeneen gox. Di leen jottali ngërëmu madame le ministre du commerce Assome Aminata Diatta, ndax du ma réeroo mukk ak moom. Moom moo ma njëkk a yebal fii ci yéen, ma ñëw fi ak équipe bi may liggéeyal. Coordonnateur Moustapha Tamba ngi taxaw, Moussa Diémé ngi fii, président des femmes Awa Kam mi ngi nii. Ñu ñëw saafonteeg yéen, waxtaan, fasante kóllëre. Waaye boobu ba léegi yéen itamit lépp lu ngeen mës a wax dara dañu ci. Loolay wone ni ay góor piir ngeen, te loolu jafe naa am ci jamono ju ñu toll nii. Moo tax lu ngeen fu ngeen ñu woo ak lu ñu mënta jàpp, dañ koy bàyyi wuyu si leen, te day soog a door rek. Bu soobee Yàlla, ñu nekk yéen ba fu leen neex, ba fu ngeen bëgg. Bu ngeen dawul rek du ñu daw. Di leen xamal ne Assome nee na xas na jàpp leen, dootu leen bàyyi. Bu ngeen ko gisul it, xam leen ni yitte yee ko të yoo ko tënk, waaye bu ngeen ñu gisee, jàpp leen ni gis ngeen ko. Te bu soobee Yàlla dinañ fi dikkaat ci yeneen anam, ñu ànd ak yéen waa Néma 2, ànd ak Assome, ba ku si nekk li nga namm Yàlla defal la ko.